Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ñu nañ leen bu baax a baax. Buzz Actu 221 tey nag dañaa indi ndaanaan bu rëy. Gën nañ ko gis lool ci internet bi, rawat na ci plateau télé yi, miin nañ ko lool. Mame Diarra, Mame Diarra, Buzz Actu 221, ñu nañ la, dalal nañ la bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum.
Buzz.
Buzz Actu, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal ci déplacement bi ngeen def ñëw seet si ñu fi.
Macha Allah, am na solo. Mame Diarra, ñu ngi lay masawu ndax ci ginnaaw gi dégg nañ coono yi nga amoon ci jafe-jafe, waaye nag nga ko dundee tey jii ak patriote yi, ndax bàyyi nañ la seetaan la ci wala ànd nañ ci ak yow?
Waaw, gannaaw bi ma sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sant samay ñaari waajur, di ñaan Yàlla suuf oyof seen kaw, di sant Seydina Ousmane Sonko, parce que lépp rek moom la. Parce que nit ànd na fi ak militant am, mu am jafe-jafe, mu changé numéro téléphone wala mu changé entourage ba doo ko mën a jot. Waaye bi ma àndeek moom di xeex, di défendre réew, parce que défendre moo ko, sama bopp lay défendre, parce que Sénégal bu jegee ñun la jegal ak suñuy njaboot gi ñëw ëllëg. Ma am ay jafe-jafe tolloog Mbàkke, moom mu egg Touba, ñu wax ko ko, mu yónnee ay ndaw, yónnee ay kilifa, sëñ Cheikh Thioro ci la bokk ak ñoom Ibrahima Gueye Nayleer ak Fatima Mbeng, ñu ñëw hôpital taxawuma, soutenir ma, jële ma hôpital Touba, indi ma Dakar suma ñàkk ci man ay millions nag. Te millions yim ñàkk ci man, yaakaar naa suñ borom rek moo ko mën a fay, parce que joxe yombul, surtout nga jël ay millions jox ko benn militant boo xam ne da doon ànd ak yow rek. Kon sant naa ko bu baax a baax. Bi loolu weesoo tamit, bi mu ma fajoo suma ba génn, tànk bi gën ma sonal, patriote di seetaanuñ ma benn yoon, aw ma seen fay, muy góor muy jigéen. Parce que bi ma nekkee hôpital génn, damaa toog sama kër, métit bi gën ma sonal, taxul ma wax, dama noppi. Mais munaa mi def ay acte yu am solo, parce que man ak moom politique boole wuñu, dañoo yàgg man ak moom. Mu def ay jéego ba ñu ko war a jot jot si, ñu jàppale ma, ma dem Maroc faju ji ba alhamdulilahi rabbil alamin, ba ma ñëwaat ci langue politique gi. Kon patriote yi aw ma seen fay, muy jigéen muy góor, aw ma seen fay.
Muy jigéen muy góor, aw ma seen fay. Ndax mën nga ñu delluwaatal tuuti ci waraloon jafe-jafe yooyu ba nga toog raar bu baax ci internet bi?
Waaw, jafe-jafe yi de accident la woon rek, am ay jafe-jafe, feebar di faju moo taxoon ma raar, mais comme ñibbisiwaat naa moom, dama ciy nekkaat rek incha Allah.
Mame Diarra, tey ji jigéen nga mel ni nga war a mel, tool bu baax a baax ci milieu bi, xeexal Ousmane Sonko yombul. Ba nga ci nekkee daan déglu nekk, rawat na ba nga demee ba am ci jafe-jafe muy accident bi nga ci am. La ci politique bi fi nga xam moo di Pastef, noonu dundee ak ñoom, noonu dundee ak sa waa kër, noonu dundee ak waa koñ ba?
Waaw, man nag dundeewu ma ko nenn nag, parce que samay mbokk xam nañ sama engagement, te xam nañ ne man dama engagé wu ci projet Pastef, parce que néew ma man xeexlu ma Ousmane Sonko en fait, sama bopp laay xeexal ak sama njaboot gi màgg ëllëg, ba bëgg ñu fekke fi Sénégal gu naat, Sénégal gu neex, Sénégal boo xam ne nii loo yóote dinga ci mën a jot. Mais xam nga àddina moom fu am ñu baax am na ñuy yàq, di nga ci dégg lu nekk, di nga ci dégg dañoo paan kilifa, di nga ci dégg lii, di nga ci dégg laa, mais lépp rek da ngay gëm mu tax luur. Ma xam ne man ci li ma nekkoon ci dëgg laa nekkoon, dëgg googu ma nekkoon na moo tax suñu borom dooleel ma tey ba ma toogaat fii tey jàkkaarloog samay mbokki patriote.
Macha Allah, am na solo, am na solo bu baax a baax, parce que lii fierté la bu baax, da ngay wane, day wane rek li nga nekk dëgg la. Waaye tey jii gis nañ benn mbir bi nga xam ne am na, muy xam naa sax raar na tuuti waaye dañ koy tuddaat, muy Adji Sarr. Ku ko sonaloon nga, gis nañu fan yi nag dafa génnaat àddu wax ne carrément bés bi ñu amnistie kii di Ousmane Sonko dina wax lépp loo xam ni am na ko ci ay gafaga, maanaam am na ko ci ay pion, am na ko ci li mu war a vilipender. Ban tiitaange nga am ci moom, ci sa leader wala ci pouvoir bi wala ci Adji Sarr, ci xam yooyu mu wax tëkku boobu mu def?
Non, kooku nag pour man sax nekkatul ci Sénégal ah. Parce que nit ki moom bu fekkee da nga nekk jigéen, jël sa dund ba fiyee ko ci xaalis, lépp loo arrivé ëllëg yow la rek. Kooku moom awma sax lu may waxatee moom. Bi ma waree xeex ak moom.
Xeex naa ak moom ba àddina yëpp xam ne xeex naa ak moom. Mais pour moment bi ñu nekk nii, ñu dañoo tourner page am. Ndey mbiligi lañu amal affaire muy président Macky Sall. Mais duñu wax ak koo xam ne dafa sacrifier vie am ngir alal.
Dafa sacrifier vie am ngir alal. Tey jii lan ngay xaar ëllëgu Pastef ak ëllëgu élection yi jëm?
Ëllëgu Pastef, fi ñu teg seen tànk mu gën a continuer, parce que ku xam projet Pastef, xam ko ci engagement, xam ko ci bëgg changement, te fi ñu teg suñu tànk ni duñ ko mës a teggi, parce que lii Ousmane Sonko doon wax rek, projet Pastef nekkul mbubb, nekkul këyit, ci xel la nekk ak ci deret nit ñi di ko doxee, di ko waxee. Di ñaan rek élection yi ñu dem ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamina, Diomaye jël réew mi, Sénégal changé mel ni Maroc, parce que Maroc ci Afrique la bokk. Te mu ngi am na benn milieu boo xam ne boo fa taxawee ci Maroc, boo nee du États-Unis, kenn du la weddi. Te loolu lépp njiit yu baax moo koy def, parce que njiit bu talee askanam rek, bàyyi leen xel, dëkk ba day naat. Dañoo bëgg Sénégal avancé, Sénégal boo xam ne nii doo am benn jafe-jafe, Sénégal boo xam ne nii lekk day yomb, naan day yomb, faju day yomb, sécurité bi doo am luy tiit. Sénégal boobu la ñuy xaar ci Diomaye ak Seydina Ousmane Sonko. Mais loolu nag pour mu am, ñun ndaw ñi ak jigéen ñi dañ cee am part de responsabilité.
Ci naka?
Mooy képp ku nekk ci ñun rek, ci wàll bi nga mën a ci liggéey, nga farlu ci ba Sénégal mën a avancer, parce que Diomaye bu ñu ko falee, moom mënul doxal Sénégal. Ñun ndaw ñi, ñun jigéen ñi ñoo mën a xool liy baax, ñu jàppale ko ci mu gën a avancer, parce que dëkk boo gis nag mu avancé, ndaw ñi dañoo takk ko taxaw, jigéen ña takk taxaw, moo tax mu avancé. Mais benn loxo rek mënu defar Sénégal. Président Macky Sall loolu moo ko sonal.
Président Macky Sall.
Am naa yaakaar loolu du ñu sonal.
Président Macky Sall loolu moo ko sonal, te am ngeen yaakaar du leen sonal. Ci ban anam nga amee yaakaar boobu?
Ci ban anam mooy boo jëlee entourage boo xam ne jamonoy Senghor ba tey ñu ngi fi di dund di lekk. Sénégal bu tàkk faale wuñ ko, Sénégal bu pauvre lijjanti wuñ ko, moo tax Sénégal mënul baax. Mais boo jëlee Sénégal boo xam ne nii ña fa nekk ñëpp, ñi sa entourage yëpp dañoo bëgg Sénégal jag, Sénégal day jag. Parce que boo xoolee Ousmane Sonko, fa mu doon liggéeyee, képp ku fa mës a liggéey nekk nga milliardaire. Ñu ngi compter say kër, ñu ngi compter say oto, say doom fu ñu jaar ñu xam ne doomi diwa fi jaar. Mais moom liggéey na fa ba nii mu fa jógee, kenn mosu koo dut baaraam. Ba pare Sénégal li muy rëy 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 rëy, mu lancé leen défi ne leen ko gis 100 francs yu ma lekk, porte ma plainte. Kon boobu njiit yombul. Njiit boobu nag boo xoolee fi mu teg tànkam, yow boo fa tegee sa tànk doo am toor. Ci loolu laay woo responsable yi, te ñoom laay woo ñëpp. Li Sonko waxoon ne Pastef, ñi amul poste ñoo gën a ñooy noppaliku, ñi am poste ñooy gën a sonn. Parce que képp kuñ ci jox poste, 5 dërëm boo ci mën di lekk di nga ko gëq.
Surtout.
Parce que lubal moom dafiy jeex, corrompre dafiy jeex, toog muy dox dafiy jeex, business daf fiy jeex, liggéey rek ñaq jëriñu, comme ni ko dëkk yëpp di joxe, xëy fajar guddee wàcc.
Xëy fajar guddee wàcc. Maam Jaar, duñu la téye ci connexion bi yàgg, duñu la téye ci ligne bi, ndax xam nga ni macha Allah jamono guñ toll nii toogaay métti na. Waaye dafa am benn mbir bi nga xam ne saa su ne mën nañ ne suñu chef de pouvoir yi fa la ñu mënee, rawatina Macky Sall, mu am ci taxawaay bu mat sëkk. Muy saa su ne bu ñu gisee ni ndaw yi am nañ fenn fuñ focus, maanaam am nañ fenn foo xam ne concentré nañ téye fa, dafay jékki-jékki ci benn anam mu am lu muy yëngal. Su ko defee ñëpp fàtte woon sax ci domaine bi ñu nekkoon, dem wuyuwaat ci domaine boobu. Ñi nga xam ne saa su ne dañuy topp benn kii dara ma réerandoo rek, ban message ngay jàllale ci ñoom pour woo leen ñu mën a focus comme ni nga ko waxee 2024, focus ci Diomaye, focus ci Sonko? Ban message nga leen di jàllale ci ñoom?
Waaw, ni ko Sonko doon waxee rek, gis nga doomu aadama boo amee jot, li lay fëkk day yomb. Te ndaw ñi waruñoo war a mën a am jot ba lu jug fëkk leen. Te bëri na ci ñoo xam ne nii li leen di fëkk day yomb. Mais patriote dëgg laa wax, patriote dëgg, xam lan mooy projet Pastef, lu ñàkk fayda du la yëngal ba lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax. Chaque jour Sonko daf ñu doon feree ne ci ne wàññi leen groupe WhatsApp bi, wàññi leen TikTok bi, parce que kenn ku nekk ci ñun bu fekkee bay nga sa waar ci projet Pastef, doo am temps. Parce que li Sonko bind bëri na, te li mu wax bëri na, te discours am yaatu na. Kenn ku ci nekk ci ñun rek boo ci jëlee benn pàcc di ko jàllale, Ñi xamul woon dinañu xam, ñi déggul woon dinañu dégg. Kon patriote yi, ñenn ñi dañoo war a gën a defaruwaat, gën a war a mën a focus, parce que ku xool Sénégal ni muy doxee nii, nga xam ne boo focusul perte nga. Te Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk fowukaay la, dëkk boo xam ne ndaw ñi dañoo bëri caaxaan yi ñuy topp, te dëkk yi topp caaxaan yëpp avancé wuñu. Gis nga Sénégal rek ngay dugg, gis fi ay sabar, gis fi ay tànn biir, gis fi ay làmb, gis fi ay mbapat. Gis nga Maroc bi nga xam ne suñu dëkkandoo lañ, képp ku am programme ba 20 heures jot, boo ko tasul police fekk la fa. Amoo droit baas mbedd, amoo droit nekk ci mbedd di wax lu ñor ak lu ñorut, parce que ñoom ñëpp dañoo focaliser wu ci seen dëkk pour avancement. Maroc bii gën ma jege, ma demoon fa. Laajal Sénégalais lañ fay dund, lu métti lañ fay dund, lu doy waar, parce que boo amul carte séjour, doo liggéey ci benn bureau, doo liggéey ci benn poste. Te pour nga liggéey, da ngay am carte séjour, te boo liggéeyul doo am carte séjour. Ñoom noonu lañ defee seen dëkk. Ba moo tax ndaw ñu bari ñu ngi bëgg a ñibbisi te mënuñoo ñibbisi, parce que li ñu tàmm fii, bu fekkente ne dëkk buñ dem dañ ko fay bëgg a yóbbu, duñ fa toog, parce que dëkk ba ngay daw di dem, duñu nangu nga yàq sa réew, bëgg a yàq seen réew. Moo tax dañoo jël seen responsabilité. Di wax rek Sénégal, na ndaw ñu jël seen responsabilité, njiit yi nañ jël seen responsabilité, xam ne njiit bu ci nekk ëllëg sàmm nga yomal xiyaam, suñ borom dina la laaj bi nga jiitee ay ndaw nan nga leen jiitee woon. Te ñun patriote yi topp Ousmane Sonko, buñ ko toppee focaliser wu ci moom, ëllëg yomal xiyaam bu ñu suñ borom posé ay question duñu sëgg, parce que Sonko jub na, yaru na, teey na, màndu na, te xam na li ko Yàlla sant, te mu ngi ci. Te ñun ñi nga xam ne nii ñu koy topp yàgg ci moom torop, ñoon xam nañ moom mooy kan. Kon li may woowaat ndaw si rek, ndaw ñeeg seen ñi rek, nañ gën a focaliser waat ci projet Pastef Focus 2024. Di am benn message bu ndaw bu may jàllale nag ci détenu politique yi, parce que projet Pastef dafa am ci ay sart yuñ ko tërale. Sart yooyu nag, kenn ku nekk ci ñun dañ cee war di doxe, parce que dañoo ne Pastef dañuy cotiser. Ku xam Pastef xam ne cotisation moo ko yor. 2020 ak léegi si may wax ak yow, bépp ndaw bu am jafe-jafe wala nga feebar wala ñu jàpp la, Pastef dafa jël ay responsabilités ba détenu politique yi. Pastef commune bu nekk, dëkk bu nekk, dafa teg ay ndaw ñu yor bic ak feuille, yor xaalis, ku génn ñu bind sa tur, bind sa sant, pour ëllëg mu mën a am suivi, parce que Pastef noonu lay demee. Pastef dafa jaboot, comme jaboot na nag moo tax mu xam boppam. Képp ku am looy dimbalee détenu politique yi, demal nga jox ko ñoom Fatima, ñu jox ko ñu ko war a jox, parce que nag Pastef moom du yeneen parti yi. Pastef ci ndigal la ñuy dox, te képp ku ci def loo xam ne waroo ko cee def, parti bi mu ngi ubbi ay bëtam te dina communiquer, te un jour viendra gàcce moo la ciy fekk. Nit ñi focus, topp ci tànk Sonko, topp ci ndigalu parti bi, Sénégal jëm kanam.
Sénégal jëm kanam, macha Allah. Sant ak ngërëm ñeel na la bu baax a baax. Namoon nañ la lool, waaye tey ji nag retrouvé gisaa nañ la, te li nga fi wax nii am na solo trop.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Mame Diarra.
Merci.